Kontaagu leen, respecté woo leen seeni li ngeen di liggéey pour ngeen am dara, pour nit ñaanal leen mu jàpp sax dana jafe. Sëñ bi bu weddee loolu, moom na takk ngembam, jël gàllaaj yi mu yaakaar yëpp, dem taxaw ni bëri laa bëgg. Bu ndewee bu ñu koy dóor muy sedd, ndax xamul loolu. Loolu du métier. Li métier moom ñaan la, bind daal di teg. Bu waree suul mu suul, bu waree sëf mu sëf, bu waree lu mu war a def mu def ko. Moom métier lay def, yéen seen métier ngeen di def. Respecté leen seen métier avant ngeen di jublu ci moom. Li xam ni mooy yoon mooy lan? Mooy muy Papa Boy Djiné, muy Ñaabu Ndaw, sol leen seen dàll, ngeen dem la ngeen fa waxoon ak la ngeen fa jëflante woon, ngeen dem ngeen jéem a xool noonu la régler situation boobu noonu si njëkk ak teraanga. Ndax xale bu nekkee ci yoon day xool li xam ne ni mooy avenir am, li xam ne nii mooy njëriñam, li xam ne nii moom moo gën ci moom, mu dox ca te bañ a dox ci ñàkk fayda. Yow daa am ñu la yaakaar. Yow bul xool sa bopp, bul xool li nga séq ak sëñ, bul xool sa problème ak moom. Da ngay xool ñi nga xam ne ni ñoo topp sa ginnaaw. Bu xeex jotee ñu xeex, bu reyante jotee ñu reyante, bu xuloo jotee ñu xuloo, lu jot ñoom dañ tey sonn, ñooñu ngay sóoraale. Bul xool sa bopp bu mu ëpp. Ñaan dafa doy waar. Gàllaaj ku mu jàppul rek, ku ko gëmul rek da laa jàppul. Bakary mii nii buy dof dof la ba gars yi jàpp ko, jàppoon nañ ko fi ay jamono ba yaram bi génne ay pourtantaan ak bagage yu ne muy wër di jooy fu nekk mu dugg ca. Boo leen toppee waxam ji ba mu tax ngeen naan gëmu leen ñaan ak yooyu noonu, yéen a ngi sànq seen bopp. Kii li mu gëm moom la gëm, yéen li ngeen gëm xam ko, yàgg cee sonn, yàgg cee daj ay coono. Dem leen ngeen jéem a gérer ji loolu. Loolu mooy dëgg kat. Bakary mii nii bu waree sangu danañ ko jox mu sangu contre ama neex, bu waree naan danañ ko jox mu naan, bu waree takk danañ ko jox mu takk contre ama neex. Li xam ne ni mooy expérience boppam, li xam ne ni moom la mënee, moom la xam, loolu moom lay ñëw appliquer ko. Mais li nga xam ne ni dañ ko koy jox ni ko jëfee lii, da koy jëfe, amu ci ndigal moom. Bay boo ngeen def seen bopp yi nii ay nit ngeen, doo leen ay mala. Man du ma wusaare xelu kenn, sama xel lay wusaare. Man li xam ne ni mooy sama xelu bopp, li xam ne nii man moom laa gëm, ci lay nekk. Du ma topp kenn, waxu kenn, gëm loolu noonu ba mu tax may sànq sama bopp ci àll bi. Dem leen ngeen jéggalu ji ko, mu jéggal. Boo leen toogee waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, mu jël lépp teg ci suuf, jàppale leen ngeen continuer seen yoon. Loolu mooy dëgg. Muy Papa Boy Djiné, muy Ñaabu Ndaw, ay xale ngeen, da ngeen a am loo xam ne dafa nekk seen avenir, dafa nekk seen yoon. Dem leen ngeen gérer ji loolu. Loolu mooy dëgg. Dem leen ngeen waxtaane ko si njëkk ak teraanga ci suuf, waxtaan ba loolu lépp sotti. Incha Allahu moom mii day bàyyi. Moom du nit ku soxor, du nit ku bon, fa mu bokk nit ñu baax lan. Ahmadul Mbàkke leen ko tuddee.
On modère, on modère, nañ modère.
Waaw, dem leen ngeen dox loolu, mooy dëgg, mooy yoon. Bu weesoo loolu nag, da ngeen ni jéem a xam li xam ni tamit Bakary am nga combat de ñaabu kee ama neex mi ma gis nii mi ngi ci ay forme de. Am nga combat de, loolu bàyyi xel.
Modou. Modou, ama neex day tëdd de.
Ah, loolu de la, loolu de mooy dalal sama xel ni.
Wuy ma. Man damay déclarer solennellement, déclaration nationale laay def. Man niveau bi may demee fii la. Man sama défaite laa bëgg Sénégalais yëpp xaar ko. Ñëpp dama bëgg ñu faral ama neex, supporter ama neex, dooleel ko, nañ ko ketal, ketal leen ko, jàppale leen ko, mu am li mu soxla, li mu bëgg. Ngeen indi ko, ma jàngal ko bëre, daan ko. Dama leen wax, sama wax du dañ, dama koy daan.
Lii laa gëm.
Boole ci incha Allah.
Incha ah.
Boole ci incha Allah.
Lan mooy incha Allah?
Bul ma nday fontoo.
Mais non, coach bi mu nekk moo sedd maam, xanaa foofu kilim dafa am maam bay.
Ah.
Coach ni mu ko waxee neex na, fi mu nekk sedd na de, xanaa da nga lekk sa ay ginaar jàpp sa jàmbur.
Mais tam Comportement sportif la quoi. Xam nga tam du ñëw naan ay nangam nangam, xam nga sport.
Non, daa gëm boppam.
Xam nga Jeylaani, Balla Gaye ba mu si tolloo. Ba mu da
Micro bi dafa coupé. Non, ma am na lu mu la dugalal de, dugal na la coup de, coach nee na la noppil.
Non.
Mais coach, est-ce que bu ñuy ketal ama neex doo joxe, yow doo participer ci ket bi?
Ma ne Balla Gaye.
Ah, kay.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Jeylaani, ma ne xam nga Balla Gaye ba mu si tollee.
Waaw.
Ci ay guddeem di wax, dañ newoon dafa réew.
Waaw.
Léegi Franc toll ci, ñu ne dafa réew. Tey guddi soo si tolloo si sportif. Même mentalité boobu la Bakary yor. Di wax ni ay kii, xam nga Bakary moom su nee sax moom la mystique lii, mystique lii, moom combat am moom ama neex du moom mooy décider.
Non, pourtant
Waaye day soob, day soob.
Moom dama lay wax rek, Matar. Matar, baal ma.
Day soob. Day soob, maa ngi leen di ziare.
Barki Serigne Babacar Sy, Bakary ginaar la, ginaar. Ginaar la, ginaar la, dañ koy gàddu. Defal lii mu def lii.
Xaaral ma xam ne Matar Gueye li du live Fadam, sama live la, da ngay noppi yow.
Pourtant Matar Gueye sa gars la rek, coach pourtant Matar sa waay la de.
Bakary nag da ngay respecté Matar nag mënoo
Non, coach Matar sa waay la waay.
Matar Gueye Italie lay nekk Déglu ma rek. Italie lay nekk Nekk ci pasta yi, lekk ay pat, lekk ay pat ba lex yi toll nii, mu ñëw ci live bi di ñu ko sot.
Bàyyi ko waay mu dugg waay, sa waay la.
Matar
Mais bàyyi ko mu dugg, bàyyi, non, bàyyi ko waay mu dugg waay, sa gars la de, coach Matar sa gars la de.
Coach.
Mais Bakary, li ma doon wax sànq.
Coach, coach, ni nga sonalee Père Matar Gueye, barki Alxuraan, am na doom joo xamante ne xam naa ne moo dàq gel nga mos a am sa àdduna
Mais Thiat a ngi si live bi kon. Thiat, maa ngi lay ziar mon frère Mamadou. Maa ngi lay nuyu frère.
Thiatou Fora. Maa ngi lay ziar bu baax Jëlaani.
Doomu Père Matar Gueye, wóor na Yàlla moo dàq gel nga mos a am yëpp.
Ana Matar?
Bon, maa ngi dem saal.
Xaaral, bul dem waay.
Mais Dugalal Matar waay, mais Mame Mbaye, balaa ngay dem dugul ma tontu kay.
Mais bëgg Mais siyaar naa leen, maa ngi tëj micro bi déglu. Ah bëgg naa leen.
Ana Matar? Ana?
Mais yow coach, mais comme ni ma ko waxee rek, Mame Mbaye coach ndaanaan la te wa moom dafa gëm boppam quoi. Li muy wax nii, même buy wax si keneen sax, moom day li muy wax daf ko maîtriser, daf ko xam, du dëgg. Donc waxuma ne comme Balla Gaye, du ma ko naataamle ak Balla Gaye sax wala yooyu noonu jamono bi ñu ciy toll. Du dëgg, mais man coach si man coach la quoi. Du dëgg, moom yëfi boppam la indi. Yëfi boppam la indi te démb rek maa ngi jot sama benn mbokk boo xamante ni waa Caaroy Géej la, mu ne ba defal la tout ma déggante coach Bakary parce que dama ko bëgg. Dafa am beneen feneen fu mu yóbbu sport bi ñuy def léegi. Wallahi lazim, mais nag na xam ne combat la am, daa am combat parce que ama neex mii.
Ana waa kër Balla Gaye yi, ana waa kër Balla Gaye yi?
Ama neex.
Thiatou Fora yéeg na, Matar Gueye yéeg, ana waa kër Balla Gaye? Moo daan tax yow wàccal, wàccal.
Ama neex rek, waaw, baax na.
Moo daan tax wàccal, maa ngi ñëw. Waa kër Balla Gaye yi nit ñi.
Waaw, yéegal waa kër Balla.
Bu changer version bi de, bu changer version bi.
Matar sama waay la nag, xoolal ngir yaa xulóowuma sama waay.
Caat, ziyaare naa la moom fils.
Mbaa yaa ngi si jàmm.
Moom may sama doomu ndey, ziyaare naa la, jëy laa ne gaa yëpp ziyaare naa la.
Jaajëf Matar, jaajëf, jaajëf frère.
Yéen xanaa xamu leen ni Bakary dafa tiit fi mu toll. Mbay mii, ma mbay mii ci ginnaaw la yaakaar ci combat bi.
Joosi di yambar booy.
Matar Gueye, man damay dem saal nii entraîne lenn, mën naa la ko wax.
Waaw.
Ñaar ñu ñaar de kenn lañu, mook Mame Mbaye kenn lañu, du ñu ñaar.
Awa neex, ah, maa la ko wax de, xaw ma ndax da ngeen ñàkkal fayda sama waxam déet, awa neex day
Jay laa ne jëleen élément danger bi Mame Mbaye la.
Ba moom du ma fen, Bakary ñaabu ndaw la.
Mame Mbaye moom mooy élément danger bi.
Non, baal ma, ñaabu ndaw la àndaloon. Man damaa jàppale ama neex si combat am bi, man du ma fen. Man dimanche bi passé dama jàppale ama neex, dama jàppale ñàkk jariñ, du ma fen.
Ndax sama jëmm, ndax sama jëmm.
Waaw, ndax Jeylaani Puy. Mais daal ama neex ma ja moom xam na ni dama koy jàppale contre ñaabu ndaw, mais tam dama koy contrer contre Bakary.
Ah, mais
Mais Matar Gueye, yaa Thiat bu Fora lu ngeen di xaar, doo leen jël Mame Mbaye si suuf.
Dama nekk yow.
Day laa ne li jënti loolu de, li jënti
Matar Gueye, yaa Thiat bu Fora.
Ana Joos? Ana waaye waa kër Balla Gaye, ana ngeen?
Jël leen Mame Mbaye si suuf. Li may wax xam naa ko de.
Coach Bakary benn ngi nii de, temps yi Boucher moo ma recruté, Boucher moo ma recruté, Balla Gaye.
Très bien.
Jël leen Mame Mbaye si suuf, Thiat bu Fora yaag Matar Gueye, jël leen Mame Mbaye si suuf.
Ah mais Mame Mbaye suñu waay
Non, dégg nga li ma la wax.
Il vous serait très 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 utile pour ce combat.
dañuy déggante.
Lu leer laa leen di wax.
Ana Boucher?
Bon, maa ngi dem saal. Ay Jeylaani, soo paree ñu déggoo, damay dem.
Yow nañ déggante Mame Mbaye, kontaan naa, kontaan naa Mame.
Mame Mbaye, xaaral. Mame Mbaye, Mame Mbaye, Mame Mbaye, daa am loo bëgg a wax.
Waaw, boo wàccee live naa la woo.
Eh Thiat, fils yaa Thiat, yaa ngi may dégg?
Dégg maa fay micro bi quoi.
Waa léegi yow déggantal ak Mame Mbaye, après dinañ waxtaan appel à trois.
Wala waa man dama am combat dimanche bi, am naa benn combat, sama benn boy.
Yow ya xoolal, yow def ci code rek li ma la fa xam nga ko, dinañ déggante.
Thiandoum de, Thiandoum daf ma saaga woon si live.
Mame Mbaye temps yi, Mame Mbaye temps yi gàddu na bës de. Mame Mbaye temps yi gars yi moom la ñuy wër. Mame Mbaye, ban sëriñ nga, yan sëriñ nga yor, Mame Mbaye?
Non, yàlla kese.
Bakary bu nekkee fii di balballu, Bakary ba amee fit, Mame Mbaye mi moo tax.
Coach, boo gañee ni Mame Mbaye doo du la jàppale de, coach.
Matar, ka wax la nag de, man bagaar Matar dama la koy wax. Man bu dee ñaan rek.
Day gedd de.
Yow lu ma non, du question gedd sax de. Man gars yi xam nañ ma.
Xaadim, soo paree nga woo ma, dégg nga.
Baax na, waaw, baax na, incha Allah.
Waaw, léegi maa ngi dem salle, maa ngi ñëw.
Jaajëf, man gars yi xam nañ ma. Jàmbaar, man loolu dama leen koy wax. Man ñu gars yi di kii nii, man ba tey dama am problème mu comprendre li gars yi di teg de. Boo bëggee dégg dëgg.
Yow yaa gën a dangereux ñëpp. Yow da ngaa garaaw sa xel mi moo la Yow sa xel mi moo la
Lijjanti lu bëri de. Mais coach, man temps yi coach, temps yi Boucher Ketchup, Boucher Ketchup moo ma recruté.
Man moom mënoo maa jaaxal.
Boucher moo ma recruté. Man maa ngi ci Balla Gaye. Ah, Balla Gaye day dóor si te mu daanu de.
Très bien, yaa ngi soog a démarré waxtaan. Léegi nag ana waa kër Balla Gaye yéeg leen. Waa kër Balla yi yéeg leen.
Ma ne Balla Gaye fu mu jaar xoolal.
Wala Matar, grand Matar, caatu fora daf maa ruus quoi, caatu fora du wax quoi, daf maa ruus, sama waay la nag ndeysaan.
bu xeexee bu xoolal.
Moom rek laay seet ci bagage yi quoi.
Ma ne fii ngay cuq de, fii ngay cuq moom du la rus moom, fii ngay cuq du la rus. Te da nga laal xolam.
Ah, en tout cas.
Commercial.
En tout cas dama leen di wax de, photo shooting yi ngeen gis du shootingu Balla Gaye de. Balla Gaye man, Balla Gaye, Balla Gaye gis naa formam de.
xam naa loolu,
Grand Matar.
Surtout photo yi ñu génne du shootingu Balla Gaye, man xam naa loolu.
Grand Matar, billahi wallahi watallahi, maa la ko waatal, shooting yi ñu gis ci Balla Gaye nii, man ba tey nii gaw ma ne shoot, parce que man photo yi ma gis, man li ma gis man du Balla Gaye bi, non, munul nekk, c'est pas les mêmes.
Xoolal Balla Gaye nu mu mel ci bal baax na, dinañ ko duma, dinañ ko daan. Ñun.
Mais est-ce que di ngeen jël seen engagement? Est-ce que engagement yi di ngeen ko jël?
Li ma la wax, xoolal combat ba lu fa am ñun ñoo koy def.
Ah, baax na de. Ah, xamal looy wax de.
Waaye Balla Gaye fan la toj?
xamal looy wax de, parce que
Ciao.
Balla Gaye fan la toj? Loolu ngay laajte.
Ba muy toj du léegi. Balla Gaye ak mi ça fait deux.
Nga ne Balla Gaye fan la toj ngay laajte.
Dama leen di rappeler rek, dama leen koy rappeler.
Da nga bëgg ma ñëw ci historique bu Balla Gaye?
Yow man ngay waxal, man ma ngay waxal Balla Gaye fu mu jaar, man mi ngay waxal te Balla Gaye ñu bokk adversaire ak moom.
Matar Gueye, dama leen di rappeler ne leen live bi du live Fadam, live wóor, live daal. Man temps bi dafa am solo. Mooy lan? Boo dee wax ñu bàyyi la, boo paree pare nga ci, kii pare na ci, ñu dem jox la ko, ci jàll ci, ci jàll ci, noonu lay dem. Noonu laa koy modéré. Ay jox ko maar joor ak joxal ma kii wax fii ki dog fii, yooyu nekkuma ci.
Loolu am nga ci droit. Léegi da nga jël sa temps d'antenne nga jox ko kenn ku ne parole.
Waa léegi.
Grand Modou, ñu ngi lay ziar de, grand Modou.
Réew réew nga toll ak sa kab bu weng bu bon bi.
Léegi jëla.
Léegi man maay jël, léegi posé ma sa question, ma tontu la.
Non, awma question, man du ma poser question, man damay analyser comme yéen. Yow ñoo wax sa xam-xam ci diggante Balla Gaye Siteu, li nga jotagum goto gisagum ci ay photo ak yooyu rek, ay vidéo nga wax.
Waaw, non, man moom wax fa dëgg Yàlla, boo bëggee dégg-dégg, man su fekkee shooting yii ma gis la, Siteu à super forme, kontaan naa ci moom. Li ma doon rêvé ci moom, Siteu atteindre na lépp. Yaa ngi dégg li ma la wax. Leneen li ci des mooy ba débat bi commencé ba léegi, combat Siteu mosuma toog décortiquer ko Balla Siteu nii la war a bëree, nii lay def. Loolu sama code la ak sama diggante ak sama fils, te li ma ko wax dina ko def. Li ma leen mën a xamal daal mooy Siteu dina duma Balla Gaye, dina ko daal. Point final.
Matar, nga ne Siteu dina
Duma Balla Gaye, dina ko daal.
Kon tey teyel foofu baaraam bi commercial.
Waaw Bakary.
Loo dégg ci li mu wax bi?
Ah, li mu wax de, bu dee maanaam ci analyse rek, mun naa ne bu ma koy gëm, dama koy gëm à 30-40%. Du question dama faral Balla Gaye, man moom benn mbër laa muy Modou Lo, dijjantiwuma keneen. Mais d'abord damay féliciter Siteu si forme bi, ndax ku gis forme bi day xam ne concrétisation wu entraînement yi mu jël depuis Papa Sow la Lac de Guiers ba ci Modou Lo moo concrétiser wu nii. Yow tamit coach di la féliciter, ndax yaakaar naa ne comme ni ma lay tooñee des fois, réew am xaalis, mais réew wax dëgg na leer. Comme ni nga koy waxee, voilà. Donc maanaam depuis lors yaa ngi expliquer gars yi ne Siteu dafa am avance si Balla Gaye, ndax li mu entraîné, bu ko gars yi gisee dinañ ko gën a jox cër. Donc ñu ngi lay féliciter si loolu. Donc esthétiquement, bu ñuy xool ci forme, dañu naan Siteu moom vraiment macha Allah, bu dee 100% la, moom 70% yi, Balla Gaye moom 30 yi. Bu dee nag léegi nag runkum daje bi fa la ñuy mun a xool ci doole bi. Mais man depuis barki démb dama koy wax, dama am benn problème, coach. Est-ce que Siteu dina dëggal boppam face à Balla Gaye? Waxuma nag waxu supporter, waxuma waxu dara, question laa posé.
Lu jara xool, parce que est-ce que Siteu li mu du li mu indi contre Lac de Guiers, indi ko contre Modou Lo, moom lay indi contre Balla Gaye? Grand Matar nag démb dalal na sama xel.
Foofu damay def pause.
Ok.
Ñëw ci Serigne Khadim. Sax mu am lu ma wax lu ma yéem torop, xam nga moom mooy la.
Ayca.
Mbër dana am fit, mbër dana pare, ñu préparé ko, mu ñëw ci biir géew, ñu jànnaxe xel ba.
Koy yóbbu.
Kon bu ma comprendre, Matar Gueye defetam yi mu am yëpp, fit wi dañ koy yóbbu.
Ah, waxuma ma dara nit Daal.
Non. Man dañ ma doon naawtal, naawtal lañ ma doon def, naawtal.
Itam dañ koy yóbbu.
Naawtal, luy naawtal?
Waaw, naawtal. Sëñ Xaadim bi li may xool na ko xam, Jeylaani tamit li may xool na ko xam, même caatu foraaj naawtal Jeyla yow naawtal bu la ko defee Bakary mooy waxuma la dala tëggul làmb sax, boo déggee tëgg sàjjo làmb sax, sa fit day dem.
Tyson looloo ko génn làmb ji.
Waaw, loolu moo Tyson, loolu lañ ko defoon, dañ koo naawtaloon, loolu mooy naawtal.
Waaw, mais sànq yow ci say biir wax da nga ne Siteu day duma Balla Gaye daan ko. Tey nga ñëw gëm ne ma naawtal am na. Kon maanaam bu ñu delluwaatee ci sëñ Xaadim ci kaw mystiquement, ndax tey Balla Gaye war na mën a naawtal Siteu wala Siteu war na mën a naawtal Balla?
Non.
Waaw, loolu moom du xaw a yomb. Xam nga lu tax? Lamb ji ñaari côté yëpp dañoo xam li xam te xam nuñ koy doxee.
Très bien, sëñ Xaadim.
Waaw, moo tax su ma gisee nit di tëb naan diw day daan, diw day daan, diw day daan, damay reere.
Waaw, Wolof Njaay danaan gën a jege gën a yey. Caatu Fora doon doomi ndeyu Siteu. Caatu Fora gis nañ ko ci làmb. Caatu Fora, tey boo may ñëwal ci làmb, ba làmb nga mës a bëre boo xam ne ni leer na la fii gàllaaj dañ laa jàpp? Fora.
Fils, foo nekk? Xanaa da ngaa jàpp.
Looy de.
Xam man awma temps ni ngeen may gisee nii même lu
Ba Bakary, ba Bakary, ba bu yëgalal booy bi nag tamit.
Non, man kaa ma expliqué la, wuy ma, man samay règlement wu live maa koy def de.
Waaw, mais kii booba léegi mi ngi toog, bi nga joxe temps d'attente mi ngi toog di xaar.
Sa yoon da ngay wàcc de, yow mi sax da ngay wàcc. Voilà, kenn du ma monopoliser sama live la, yow sax da ngay wàcc. Dañ continuer sama gars yi ñëw leen. Waaye Jeylaani, Jeylaani.
Bakary.
Ci wàllum naawtal ngeen ne.
Waaw, non, naawtal dafa nekk gàllaaj goo xamante ni ngelaw lay doon quoi, si ngelaw lañ koy def. Am ñoo xam ne ni si garab. Am na ñoo xamante ni si ngelaw lañ koy def, am ñoo xam ne ni si xobu garab lañ koy def quoi. Saa bu garab gi yëngatoo rek, c'est fini, noonu lay demee. Xam nga mu ngi noonu, noonu la ñuy liggéeyee naawtal quoi. Am na ñoo xam ne ni sax dañ koy teg si, dañ koy takk si picc, naawal ko mu dem.
Waaw, mais est-ce que bokk na ak naawtal boo xam ne ni comme nit ki ñu naawtal ko mu génn këram dem beneen dëkk, affaire yooyu noonu, c'est ça wala du benn?
Non. Non, bokkul. Kii naawtalu fit la. Fit wi la ñuy yóbbu.
Ok.
Kii fit wi la ñuy yóbbu ba fu mu déggatee waxu làmb sax ba day tiit quoi, day raf. Loolu gàllaaj la boo xamante ni ñi koy liggéey waa Kaolack ñii aay nañ ci, aay nañ ci trop bu baax a baax. Ba pare gi nga Bombardier ña ko defalaloon ba muy bëre Tyson, je me rappelle, xam naa si ñu bari. Xam naa si ñu bari.
Kii Boy puy foofu di puy baal noonu rek.
Du ma wax. Waaw si Xaadim, du ma wax, damay bàyyi noonu, mais wallahi xam naa si ñu bëree bëri, coach Bakary, barke alxuraan. Xanaa xamoon làmb boo si duggee, boo si déggee si benn tànk ba génn si ngay door a comprendre lu bëree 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 bëri. Que boo ci nekkee toujours en activité.
Maa amoon appel de, maa ngi jégal, dégg ngeen.
Waaw.
Gis nga.
Jeylaani, Boy Naar Bazooka, xanaa Boy Naar dañ ko naawtaloon moo tax mu bañoon bëriwaat.
Non, góob ma ko de, góob ma ko de. C'est que booy ñaar booy naar boobu noonu, boobu booy naar bëgg phénomène la woon jamono boobu.
Boy Naar boobu dibi dibi dibi.
Joxal Caatu Fora comme dafa amoon.
Caat Fora, Caat Fora, ndax mos nga ndax mos ngaa jël làmb, dugg ci làmb, mu leer na la Caatu Fora mi dañ koo jàpp?
appel te ñëwaat.
Non, wax dëgg yàlla nag, bëri naa ba bàyyi bëri, mais musuma sentir loolu, wax dëgg yàlla.
Ndax Caatu Fora nekk sportif la, macha Allah.
Ndax man boole woon na ñaar mooy jiitaloon naa sport en plus tamit. Man sàgg na ma woon, man dañ ma doon wax bu laal, ndeysaan moo ma doon wax sa xaalis bi ngay yàq nii, ubbil compte banque, bu laal, loolu la ma daan wax. Soo gisoon rek combat, gis ma nu may def sama xaalis, su may dem si mara ay sarax yi may def, day jékki-jékki moom ma ne ma booy, ubbil compte banque nga dajale sa xaalis bi, booy, yow lan ngay def nii? Ma ne ko bu laal, man sama bakkan bi ma gënal compte banque yi ngay wax ni, parce que xam naa làmb quoi. Barke Alxuraan, daaw ma woon bàyyi détail boobu. Man dama doon sangu guddeeg bëccëg. Su ma doon préparé combat, ñetti yoon laay sangu ci jour bi. Su ma yeewoo fajar damay sangu, su ma jugee contact damay sangu, su may tëdd damay sangu suuru durant le combat ba keroog samay sangat di jeex. Wax dëgg Yàlla.
Ndax sëriñ day assuré mbër ne ko da ngay daan?
Waaw, sëriñ mën na la assuré ne la da ngay daan, ndax man dal na ma. Man am naa combat boo xamante ne maanaam loolu li ma lay wax nii sax du arène ba par la. Sëriñ bi moo ma ne da ngay dem bay waaj a daanu nga daan. Yooyu yëpp sëriñ bi daf ma kaa wax, wax ma loo xamante ne boobu laa jommi nag. Sëriñ boobu ba par laay bëre booy laa. Sëriñ boobu moo ma njëkk a defal kéemaan boobu. Te nii laa toog ak man ak samay booy, mu ne leen làmb ji di nga dem bañ la daanu nga daan. Wax may affaire yoo xamante ne damay ñëw ci làmb ji lépp méngoo, mu wax ma ngembo booy bi ni muy ngemboo. Te kooku jàppee wuñ ko woon maara, doon xëy di liggéey ci benn usine nii, di gontu di liggéey. Njaay la tudd, maa ngi koy nuyoo au passage. Moom ma njëkk a defal loolu, ma ñëw sentir ne man mi tey jii nag mbër bi mooy loolu noonu quoi.
Lan moo doonoon sa relation ak sëriñ si? Maanaam tey nga di nga jëf ak sëriñ, sa combat jàll, est-ce que da ngay fàtte sëñ bi wala da ngeen di continuer di waxtaan même bu fekkee ne amoo combat? La moo war a doon relation mu mbër ak sëriñ?
Man nag sama objectif ci sëriñ lenn la woon, mooy man buñ toogee nii nga fayeeku ma, la plupart dama la doon fay lépp, wéet ak Yàlla, des ak Yàlla. Man bëriwul li ma la doon wax ay su ma bëree ba pare ak yooyu. Wax dëgg Yàlla, am na nag ñi ma ko daan defal su ma bëree ba pare ma dool jox la reliquat, mais man ni ma doon préparé sëriñ yi ëpp dama leen doon fay jeexal pare si ñoom, nga xamante ne après man moom maay des, lu ñëw ma xam ne loolu la ma Yàlla jox. Mosoon naa am benn sëriñ boo xam ne daf ma digoon ndam quoi, ne ma doo ma fay ba nga bëree ba pare. Sëriñ boobu mi ngi dëkkoon booy dugg jam ñaajo, dëkk bi laa fàtte nu mu tudd, booy waaj a dugg, waaw, boo génnee jam ñaajo net dëkk bi, waaye fàtte naa nu mu tudd waaye.
Dugar, Dugar.
Du dugaar, ñëwaatal waxal rek, léegi nga lii ko, léegi nga tudd ko, diggante boobu la.
Jas.
Du, ah non, doo yegg jas, avant ngaa yegg jas sax.
Yéen.
Non, du yéen de.
Dagg.
Du, non, du daagale booy wax kay, léegi nga wax tur bi ah.
Teeñ.
Non, du teeñ de, fàtte naa tur bi, mais tur bi mi ngi sama xel.
Du Pout.
Correct.
Ah.
Correct, correct.
Du Pout, du Pout.
Déedéet, du Pout, du Pout, yoonu Mbuur bi la quoi, boo génnee.
Ah, booy dem Mbour quoi.
Waaw, booy dem Boo génnee Bargny rek, boo génnee jam ñaajo rek net si yow noonu boobu la nekk.
Mbour de Dugar de.
Nga paru.
Du Ngapparu soo yegg ko Avant ngaa yegg Ngapparu la, Ngapparu si biir la nekk, Ngapparu new ci ko tali bi.
Non, non, non.
Du fi seen mbaadaan yooyu noonu.
Déedéet, yow yaa ngi siin de.
Non, non, non.
Ok.
Dagg,
Ok, Thiat Fora naan nañ la wala continue.
Dagg côté yooyu daal day dagg Dugar pël ak yooyu.
Defuñu fi positionnement géographique de. Nañ
Léegi Léegi si noonu mara boobu Mara boobu genre mara wu pëlu Kolda yooyu la.
Waaw, vraiment. Géolocalisation.
Benn gel moo ma boole woon ak moom quoi, benn gel commerçant yóbbu ma ko, ñu toog nii wax expliqué nii naan mu wax ma ne ma làmb ji nii dañ la doon daan, mais man dinaa fa dëpp assurer la victoire, doo ma fay dara, wax fa ay Sénégal. Ma ne ko ok, amul problème. Boobu nag bi ñu ma fay yóbbu boobu des na làmb ji, des na ay une semaine yooyu la des, affaire yooyu ay une semaine la des yu génne fa benn tànk golo, joué fa ay film, ne ma dama lay yóbbu géej nii naan naa mara bi daal. Bi ma ñibbisee maag sama ma ñëw sama benn nijaay jour quoi, ma ne ko yii booy daje naag benn mara boo ndur na maa ko aaya de, ni mu waxee ak man nii booy fayeku ma dara. Sama nijaay bi ne ma ah waaw, yóbbu ma fa. Léegi si lendemain bi ma yóbbu sama nijaay boobu, maa ngi sangu ji, sama nijaay bi dem sangu, mais sama nijaay bi affaire julli yooyu moom la gën a jiital. Mais sama nijaay bi moom mara bi ñoo ànd géej. Léegi mara bi xam nga tànk golo ci lëndëm nii dafa xaw a ragal. Léegi mu yóbbu ko géej guddi.
Thiat, est-ce que du Campement? Est-ce que du campement?
Côté boobu la de. Léegi mu yóbbu ko géej guddi, gas noonu teg ay nen ba pare génne tànk golo bi jox ko ko mu téye quoi. Léegi sama nijaay bi nag moom tapet la ak genre ay deret nii def ni, sama nijaay bi tiit quoi, ne ko lii laa ñoom ñaar ñuy liir. Sama nijaay bi jékki-jékki rek ah jaxasoo foofu noonu rek, xaw a mel ne lu gëlëm yooyu rek, ne ko day ñibbi. Mara bi wax mu ne ko day ñibbi, ñoom ñaar ñu lii fa. Sama nijaay bi daw bàyyi fa mara bi ñibbi. Ñëw naan ma waaye da nga ma doon sacrifice, kii jox ma ay tànku nit ki, xaw ma dëmm la, xaw ma lan la.
Nekk foofu noonu léegi mara bi moom tamit di tàq sama kaw, yaa ma booleeg nit nii naa naa. Ma ne ko mais man boole naa leen, man sama yoon nekku ci. Kii dafa bëgg ko ñaanal, yow ngay wa fayeeku, ma boole leen pour ngeen liggéey, mais man sama yoon nekku si. Ah, mu ne ma non, nii naa naa, tàq sama kaw nag, bëgg foog ne moom mooy Yàlla quoi. Jékki-jékki waaye yow yow sax nii naa naa. Ma ne ko hey, mu ne ma naa, ma ne ko yow doo dara. Mu ne ma ah, loolu nga may wax. Ma ne ko billaahi, lu jógewul ci Yàlla man yaakaaruma la yow. Dañ ñoo boole nii rek, mais man bu dee problème kee nga bëgg jël teg ko sama kaw, du ma ko nangu. Fekk boobu dem na ba di ma tëkku. Ma ne ko doo dërëm, mënoo si mën tus. Mu ne ma waa baax na, dina leer, dina leer. Si noonu lañ jotee man ak moom, continué wu ma ñaanal ba léegi. Ma dem si làmb jooju noonu, boobu sama combat ak Ardo la. Ma dem ñàkk, mais man ni ma ñàkkee, man xam naa ne du ay sëriñ moo ma xañ, parce que Ardo dañoo bëre 23 minutes lañ bëre, boobu 25 minutes lañ waroon bëre, mu am quatre avertissement, man ma aw ma benn avertissement. Waaw, ma topp bëre bi, waaw.
Yaa fora léegi du live Fadam, du live buur, live Bakary la. Kii dañ koy jegele, nuñ ko waxatee mooy maanaam nañ ko jegele, maanaam nañ ko def mu court, mu court tuuti ba nga xam ne ni boo kii dara am beneen interaction buy daw dugg pour ñu mën a nekk ci fil bi. Ci fil bi laa bëgg ñu nekkaat, parce que ñi ngi woon ci Balla Gaye Siteu.
Waaw, non, léegi ba am léegi ma daaneel foofu kon.
Waxi naawtal lañ ñëwoon, waxi naawtal bi. Léegi yóbbu nga ma ba géej.
Waaw.
Géej dafa bokk ci naawtal.
Fi ñu naawtalee mbër.
Waaw.
Non, loolu nag, loolu sama xam-xam yeggu fa, xaw ma ndax géej bokk na si ay naawtal.
Nañ ko résumé mu ndaw. Maa ngi gis Jeylaani waxut, sëriñ bi tamit waxut, ñëpp waaye la bàyyi la ngay wax, mais yow yaa ngi jógee ba boo génnee Dakar, mais bi ñu génnee Dakar dem nañ ba biir géejaat, maanaam duggaat nañ biir Dakar. Te limaloo ma gox yi nga romb pour dugg biir géej kon.
Non, man ànduma ak moom géej, moom moo àndoon ak sama nijaay bi géej. Man ak moom de jotuñu woon dem géej. Sama nijaay boobu ma lay wax, moom la àndaloon géej. Jour boobu man dew ma woon, bi ma leen boolee ñu ànd fa, man après sama nijaay dafa delluwaat, fekk man boobu aw ma jot ndax une semaine combat la woon.
Donc bu ma la comprendre mooy yow sëriñ tëkku na la nga dem daanu, mais yow leer na la sëriñ bi.
Non, kooku xam déedéet, kooku après laa xam ne sax xamul dara. Kooku daanu ma de, Yàlla moo ma daan, ndax man li ma daan, man maa daan sam bopp. Man su ma taxawoon Leewtoo sax dañ may jox victoire, ndax boobu 4 minutes moo des si làmb ji, xam nga 3 minutes. Ma forcé bëriloo Ardo, di ko bëriloo, di ko bëriloo ba téye si sengoor laa téye, téew ma ngemb, ma koy fàq mu yokku ma ngemb, sengoor bi topp ma, moom mu yokku ma, ma tëdd.
Parfait.
Waaw, kon loolu du sëriñ moo ma daan.
Ñu wër, bu ñu wëraatee dañuy ñëw dem ci sañ-sañ miñ dalal, dem ci Omar Bawo. Omar Bawo, ku ko xam ku ne xam ne ci wàllum couture kenn mënu ko. Sañ-sañ borom laay fi neex yi tamit ñëw na, mais moom dund na làmb. Omar, ñu ngi lay dalal di la jox sa wàccuwaay.
Waaw coach, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare bu baax, di la ñaanal jàmm. Et puis di rafetlu live yi. Waaw, di bëggee aussi sëñ Xaadim, maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee aussi grand Jaylaani bu di bëggee.
Waaye yéen xanaa yéen ñëpp yéen a xam sëñ Xaadim.
Ah mais munul ñàkk, boo nekkee ci milieu làmb tamit, détails yi bu bëree foo jaar di nga xam quoi. Te nag moom sa waay la, waaye détails yi bëri na trop ci moom quoi. Mais maa ngi bëggee grand Mamadou, di bëggee commercial, di bëggee caatu aussi, di bëggee sañ-sañ, maa ngi koy bëgg moom tamit bu baax. Di wax nii rek live bi am na solo, parce que man sànq, parce que pour man sax live bi dama ñëw dabewaat, parce que dama fi laa la bàyyiwoon ngay live, ma demoon terrain football yi, ñëwaat fekkaat la ngay live, parce que bi may déglu live bi daa mel ne dugg nga ci domaine yu bëri, dugg nga ci aspect yu bëri, parce que pour man tey bàyyi woo fenn. Parce que tey jii ku déglu live bi, maanaam bu doon lu ñuy daggale di ko dugal YouTube, gox yu bëri war nañoo mën a dem seetaani li nga xam ne moom mooy. Fi ma la bàyyiwoon bi may dem, laal nga point yu bëri. Te làmb nag dañ laa war a fay. Man waxuma ko pour dara, waxuma ko pour dara. Parce que xam nga man làmb dañ laa war a fay.
Mi ngi may yónnee xaalis bu bari.
Waaw, parce que xam lu tax ma loolu coach, Yàlla rek moo tax may wax. Mais yow da ngaa baax ci gox yu ne, gox yu bëri, parce que yow da ngay ñëw laal ci digg bi. Te boo laalee ci digg bi day am ñoo xam ne dañ lay comprendre, ñun dañ lay mere parce que dañoo faral mbër bi, mais mbër bi si boppam du la mere. Dañuy gis ne après mbër bi da lay approché, da lay jege. Parce que day xam ne yow li nga koy wax njariñam la, mais ñun liñ koy wax dañ ko koy wax pour moom, dañ ko bëgg. Duñ bëgg lu ko naqari, mais yow da ngay ñëw jaar ci digg bi. Te loolu dafa am solo. Te tey gis naa nga def ko ci côté yu bëri, dal nga mbër yu bëri. Te booy dal mbër yi positivement nga leen di dal. Kon mbër yi day jaadu sax par yenn saa yi nga indi leen fii, teg leen ci pénc mi, waxtaan ak ñoom ci pénc mi.
Ku ci ne am sa xalaat wax ko, parce que yaakaar naa du yàq dara ci làmb. Moo tax dama bëgg gars yi ñu gën la joxaat cër, gën la joxaat sa wàccuwaay, xam ne sport bi yow amoo compte YouTube, amoo dara, wutoo ci xaalis, da ngay wax rek pour làmb defaru, da ngay wax rek pour làmb ku ci ne rek yëg ci sa bopp. Man dama gëm ne loolu moom moo tax ngay ñëw di def say live, wala moom ngay tax ngay ñëw ci internet bi di wax li nga xam ne moom mooy sa opinion. Kon gaa nañ la gën a joxaat cër, parce que joxaat cër bi nag du la wàññi, du ñu wàññi dara, du wàññi ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg làmb, du leen wàññi dara. Mais nañ la gën a joxaat sa cër bu baax a baax a baax, xam ne liggéey bi ngay def ci làmb vraiment fayuñ la dara, dañ la war a remercier. Dañoo war boo taalee live di wax, ñun ñëpp ñu ñëw ci suuf di la may ay cœur, ndax ngay gën a mën a am force di wax, parce que yow da ngaa war a wax. Parce que li ngay wax yëpp da nga koy maîtriser, da nga koy teg ci temps, te bu làmb jeexee dañuy gis li nga doon wax. Ñun nag bu soxlaa wàccuwaay, dañ ko war a jox wàccuwaayam. Loolu moom mooy àdduna.
Bu loolu sax ma cëppeelu.
Waaw, non, dañ la war a bàyyi, jox la sa wàccuwaay, jox la sa cër, parce que mérito nga ko. Parce que mënoo di côtoyer mbëru Sénégal yëpp, amul ko ci côté côtoyer wul. Loolu rek wax la. Bu dee ñun dañ lay dal chaque jour, te yow ñi tax ñu lay dal chaque jour ngay déggante ak ñoom, loolu ñun war nañu xoolaat suñu bopp.
Dëgg.
Maa ngi xuloo ak yow, te yow ki tax may xuloo ak yow yaa ngi déggante ak moom ci jàmm ak salaam. Est-ce que man boobaa waruma taxaw xoolaat sama bopp, xam ne man maa réer? Na gaa yi gën a joxaat la cër. Boo amee looy wax nga ñëw di ko wax. Vraiment ñun dañuy am envie di la déglu, parce que buñ lay déglu xam-xam la ñuy dégg ci yow. Man nag du ma ne nit baax na suba ma taxaw fële di ko yàq. Position bi ma amoon ci yow rek laa am ci yow ba léegi. Ku la nangul laa, koo xam ne si ku lay déglu laa, te loo wax d'accord naa ci, man maa ko wax. Parce que li ngay wax da nga koo maîtriser. Vraiment loolu laa amoon lu may wax.
Bëgg ci yow mon frère, kontaan ci yow, di la joxaat sa wàccuwaay. Sañ-sañ.
Agri, maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la.
Dañ ñoo dëddale man ak yow.
Non.
Man Gëm naa ni sëriñ am na.
dëddale. Dëddale wu ñu temps yi, sa temps moo xar rek, comprendre naa la. Temps yi àll bi moo la nangu, comprendre naa la.
Waaw, àll bi moo la nangu, temps yi li may génn dafa bëri lool.
Non, mooy yoon, mooy yoon, liggéey bi balaa dara boo amee jot na nga ñëw quoi, loolu moom dañ koy nangu. Mais waa seen Lamb TV namu nañ la, abonné ñu namu nañ la, gars yi ñu ngi lay laajte rek.
Ah, semaine pas semaine, beneen semaine bi. Am naa congé wu 4 jours.
Boobaa da ngay ñëwaat.
Beneen semaine bi waaw, dama non dama la bëgg a xamal sax ne la fi mu toll nii. Nii laa koy live, nii laa koy tegee. Maanaam dama bëgg a def benn concept boo xam ne ni tey Jeylaani Puy mën naa faral ama neex ñëw fi, mais bugguma gis Jeylaani bu faral ama neex. Damaa bëgg gis Jeylaani bu may wax ci sport, Jeylaani bu may wax ci làmb. Déception yi mu jot a am. Lu nekk lu mu jot a dund. Foofu laay bëggee tey ñuy waxtaanee. Man tey jëluma sañ-sañu bi nga xam ne moo yor compte YouTube am, damaa jël sañ-sañ bi nga xam ne dafa takk ngemb. Bëre ji. Maanaam mu metti mu bëre ji, mu neex mu bëre ji, mu am jàppale mu bëre, mu ñàkk jàppale mu bëre. Waaye am na benn sëriñ bu ko mës a déy, wala am na benn xaritam bu ko mës a wax, wala am na moo bu ko yaayam toftal ci nopp bi ba journée boobee nga xam ne ni sañ-sañ yaakaaroon nañ da koy perte. Moo ba mujjee dégg def en sorte ne moo raw ñaax, raw leneen ak leneen ak leneen. Te sañ-sañ tey bu ñu la dalalee di la jox sa wàccuwaay, mon frère, tey loo ñuy wax ci aspect làmb, moo xam ci sport bi, moo xam ci bëre bi normal, moo xam ci ñaanu mystique bi, lan mooy importance su benn bu?
Waaw, d'abord maa ngi kontaan ci initiative bi nga def nii, parce que lu nice la nga dalal nit ñi di leen laaj ci beneen aspect boo xamante ne du aspect bi gars yi di laajte. Yow boo laajee da nga war a laaj, boo waxee da nga war a wax, ndax kenn ëpp la contenu tey ci live bi ak ci vidéo yi. Loolu Yàlla di rafetlu si li nga def nii, invité sëñ Xaadim nii, comprendre nga, bëgg jàmm, gis loo xamante ne dafa làq-làq woon nga ñëw bu ko làqati. Ay nuyu bu baax tamit sama frère Jeylaani, muy nit ku baax. Di nuyu Mamadou, di nuyu commercial groupe, di nuyu Thiatou Fora sama lonko Omar, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Waaw, comme li nga wax rek, ñun moom làmb ji tey boo xoolee tey yàgg nañ ci, yàgguñu ci tax, ndax ku ànd ak Boy Kayre muy bëre ñu jox la blouson mu ëpp la nga takk ko, kon kooku xam nga xaw na yàgg tuuti ci làmb quoi. Te 20 ans sax def nañ ko ci làmb ji. Waaw, benn anecdote bi nga bëgg ma wax la nag, mun naa fàttaliku ci sama premier combat bi nga xamante ne bëre naa ko reefan. Boobu sama papa mi ngi dund, moom la mos a fekkee samay combat, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaaral àjjana.
Amiin yaa rabbal alamin.
Boobu maa ngi bëreeg Maam Ngor Diouf.
Wallaay ndeysaan, amin frère Abo, ñu ngi lay ziar bu wér frère.
Maa ngi lay kontaane.
Di la bëgg bu baax frère, jaajëf jaajëf.
Maa ngi lay kontaane. Réfane boobu Ousmane Toucouleur moo ma yóbbu ak sama ñoom papa. Boobu danaan dégg may bëri ay mbapat rek, mais boobu dañ ma tëggal combat bëri dóor. John moo ko tëggoon ak ñoom Assane Ndiaye. War a bëri Maam Ngor Diouf, mais boobu dama dugg ci biir Réfane, ñu jàpp ma ba saret bi, maanaam fas bi dafa daw ba si yàgg toog. Fas bi ma yéegoon dafa daw ba si yàgg toog. Yaay na fas bi dafa diis.
maanaam Jàpp mooy mystiquement.
Mystiquement.
Nga yéeg ci saretu fas.
Waaw.
Jàpp bi tax na fas woo ca boppam toog.
Fas bi dafa daw ba si yàgg toog. Gars yi naan fas bi li mu yeb dafa diis. Boobu yeboon na ay nit. Nit ñu wàññi ñu wàññi nit ñi ba ñu des six personnes. Fas bi dawaat toogaat. Comprendre li ma lay wax? Am fas boo xamante ne mi ngi woon ci côté, ndax boobu ñu ngi bëgg a tardé, ndax fas bi dawatul li mu doon daw commencement bi. Léegi am fas yi nga xamante ne sama ñoom papa ak yeneen gars yi nga xam ñoom la si borom ñoo si yéegoon. Gars yi arrêté benn fas na ma yéegal ci fas bi. Gis nga bi ma yéegee ci fas boobu, fas bi ma yéegoon moo jiitu fas bi ma mujjee yéeg. Ñu dem ba ci làmb ji, ñu dem ba ci làmb ji, sama loxo yi commencé maanaam di bul di ñax loo xam ne musuma dal ci àdduna. Loxo maanaam loxo mel ni kanam, comme boo dawee sa kanam ni muy génnee ni ñuy ñaxanoon di ruus. Sama loxo yi commencé bul ba arbitre di waajee sifflé. Maanaam paa yi mu àndoon nag ñoom dañoo xam làmb ba dañoo xam mbër bu ñu jàpp. Heure bu ma sottee ko damay weex, lu ñu ma sotti rek day wow koŋ. Arbitre sifflé ak waa ji, ñu commencé bëri, waa ji du ma dóor ay coups yoo xam ne mënu ma koo gis ak man li ma mën ci xeex, mais li may dóor yëpp maa ngi koy attaqué. Su ma toll di dégg tàcc tàcc gi sama kanam. Gars yi yóbbu ma ardo, ma dem ardo, médecin yi xool ma, kii ma ñaw ma, ma ñëw, paa bi jël almet lakk sama bopp bi, saxaar si la ma xeeñal sama bakkan bi. Bakary, billaay, mu mel ni man dama doon nelaw, ñu yee ma, ma jóg. Maanaam moo tax ñu ne ku ne mystique amul, dañ laa jàppul.
Kon daal bu mu comprendre ma yow, takk gi ñu la takk daal, li dindi takk gi mooy ñu jël sa bopp bi, sa karaw gi, lakk ko, xeeñal la ko mystique.
Xooñal ma ko loolu noonu. Tey sëñ Xaadim mii sëriñ la, Jeylaani mii ay waajuram ay sëriñ la, Caatu Fora mii mbër la.
Bakary, lu nekk la wax kay.
Li may wax nii bëri na ñu ñuy takk yoo xamante ne loolu mooy dina takk-takk bi. Bakary, ba arbitre sifflé waatee.
Kon sëñ sëñ ànd ak mbër ñu def ko am ku ko def loolu li ngay wax nii.
Bien sûr, xoolal bi nga Bakary, ba arbitre sifflé waatee, waa ji man maa ko daw dàq ji, jàpp ko, daw jàpp ko, téq ko, sulli ko, mu daanu ba mel ni musul bëre, mu xalam mu jaar ci kawam gin. Billaay wallaay, dama mel dama doon nelaw ñu yeema.
By the way, maa ngi ziar Chérifa.
War naa bëreeg tamit.
Chérifa ay dara, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax, di la màggal, di la wax ne la bienvenue ci live Yalmin bi ak ndaanaan yi nga xam ne ñoom laa fi dalal. Waaye li ma jaaxal Chérifa ba kon man daal bu ma sentir ne sama yaram diisati na, dinaa dagg ci sama karo.
Moo la loolu de.
Non, yow Bakary. Bakary, am na beneen bi ma lay mujjee wax, boobu moom moo gën a yéem sama carrière. Boobu Xaadim Sarr moo war a bëreeg Marley, moo war a bëreeg benn mbër bu ñu naan Boy Cubalo. Sëriñ bu ma dem di seetlu combat bi, ku war a daan, ñu ne ma combat bi du am. Ma ne leen loolu wax ni combat bi 3 semaines moo des. Sëriñ bu ma dem di war a seetlu, ñu ne ma combat bi du am. Su ma mujjee dem, benn booy la bu nekk Kolda, bu tudd booy mu ñëw, mu xool combat bi ñetti yoon, ne ma combat bi du am. Mais jouru combat bi gars yi di dem stade ba ñëpp di préparer, man maa ngi ne sama xel sëriñ yi ñu doon wax yëpp waxuñu dëgg quoi. Mais sëriñ daal lu ko neex rek lay wax. Mais man maa ñëw ba dugg si biir stade bi, sama adversaire dugg si na si stade bi, commencé jooy ak ñi mu àndal. Waaw, ma ne waaye mbër bi lu muy ragal, mbër ñëw ba si stade bi jooy? Mu ñëw ne ko yow affaire u tàppe di mooy lan? Gaaw arbitre sifflé, ma lekk la rek. Ki mu àndal ne moom mbër suñu Njaga Njaay bi moo accidenté, suñu Njaga Njaay moo accidenté, ñii seen loxo yi damm, am ñu si dee. Billaahi wallaahi wa taalaahi, sama àdduna bi yëpp tukki.
Donc daal bu ma comprendre mooy sëñ bi moom gisoon ne accident bi dana am, waaye waxu leen ne accident dana am pour fanqal leen accident bi, pour accident bi du am, waaye danaa la làmb ji du am.
Waaw, sama combat bi la ma waxoon du am ba si jour combat bi may dem stade ni ngi di pare, ma naan sëriñ bi moo ñeme Yàlla. Pourtant ne woon nañ ma combat bi du am te combat baa ngi nii. Ñëw naa ba dugg si stade, sama xel loolu nekk si, xam nga rek psychologiquement sama xel ne si. Mais bi mbër bi ñëwee commencé jooy, ma laaj leen, ñu ne ma oto bi moo def accident. Boobu la sama àdduna bi yëpp tukki ba am ñu si ñàkk seen bakkan. Ci laa xam ne nag sëriñ am na.
Parfait.
Am na koo xam ne Yàlla da leen may ñuy gis.
Tegal foofu sa baaraam, ma ñëw résumé bu ndaw. Damay laal na pelloo diggante Mamadou ak ki nga xam ne ni moom mooy Jeylaani Pouye. Bu ñu fa génnee rek, automatiquement dañuy dem ci commercial. Commercial moom mooy joxar beeg ki nga xam ne ni tey moom mooy Omar Bao ci soir. Après sañ-sañ mu ñëw ak moom foofu. Mamadou, Jeylaani.
Waa Bakary.
Yéen ñaar, waaw, Mamadou la, yéen ñaar, maanaam tey ci sport yéen ñaar ñëpp am ngeen expérience su làmb. Kenn ku ne am na lu mu dund ci làmb. Question bi dootul basé te ci Bakary, dama bëgg ñu indi lu bees. Expérience su Jeylaani, expérience su Mamadou, yan secret ngeen mën a échangeante ñii takk ngemb ci làmb tey war koo mën a yëg, war koo mën a xam, xale yi bàyyi ci xel bu baax, dawal leen.
Man moom li may fàttaliwaat gars yi rek mooy que làmb dafa am ay culture boppam, làmb dafa am cosaan, ñaan yàgg na ci làmb. Sama maam moo daan wax naan ko xeeb xar fa xuufa, xar fa xuufa ni la xuuf. Ba may dégg wax jooju jàppee moom dama ko jàppoon ay waxi kese nii rek, mais xam nga kañ laa ko xam? Bakary, Bakary, waxuma la làmb de, man marché laa dem, marché. Waxuma li ma def ci làmb de, marché laa dem.
Non, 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 bugguma nga dugg ci xar fa xuufa bi de, déglu ma.
Mais ma tuuti ma ñam ci loolu.
Ah waa, ñëwal.
Waaw, foofu loolu faa ma ñam ci parce que dama koo dund. Marché rek laa lay wax de, marché laa dem, ma gis koo xam, ma gis benn maire boo xam ne nii dafa ñëw daa toog di yelwaan nii. Ñu toogee di yelwaan, am ku fa jaar ñëw sarax ko kilo mburu. Maire bi ni ko kilo mburu bii de am na ku ko yittewoo sa boori kër, boo demee nga joxal ma ko, ni ko diw moonu boole. Maa ngi taxaw de ndax suñ place yi ñoo dend. Maire bi ci suuf, ci suuf lay toog foofu noonu, chaque instant foofu lay toog. Waaw, ma ni maire bi kii waani wiis wut yow kii xam ñëw di la sarax lii, yow nga toog di ko expliquer ay maire bu ku ko soxla sa booy kër, boo demee ni ko diw moonu boole. Man ma lay tekk rek de, ma bàyyi ba loolu ba coow loolu jeex. Xam nga man ak sama sobaay ma ñëw, man ko waa mère Fati, mère Fati, yow kii ñëw indi la kilo mburu, kilo mburu boobu boo ko jëloon dem wut sa café foofu noonu doo ci toog noos ci. Mun ma kaay yow doom danga maa xamut, dangaa lakkale. Xam nga man dama koo sonaloon, dama ko daan fekk ma toog mu ñëw yëngal yaram tas yaram boobu noonu tooñ ko daal di dem seen. Su ko defee am ay waay dimbali ma, bàyyi ma, may ma sama jàmm, boo ma moytuwul, boo ma moytuwul. Ndekete yow man xaw ma ne mère bi ñaankat la. Mun ma kooku noonu kilo mburu boobu bu ko joxee kooku mu dend ak ca boori këram noonu, bu ko joxee feebaram bi dal doomam bi mu dañ. Te man dama xam waa ji, waa ji xam naa ni doom ji moom daa am dafa feebar jamono boobu noonu, te feebar da kaa jàpp ba làmmiñ bi teew munta wax. Ma jékki-jékki ma ne waa Amet, xaaral dem ci Amet, man ko Amet yow tey suba da ma gis nga doon fe sarax mère Fatou mburu, mun la dama joxal ma ko diw, lan moo tax dama jox ko ko? Mu ne waaye mbay ma mère yi, waaye mère bi ma koy jox sama, ma ne kon tudd wax na ba tudd sa doom ji feebar de, demal nga jox ko ko de. Mun ma nga nan man ko waaw, déglu ma rek, mais ma ñoo xam naan dalay soof ci lu gudd li.
Damay bëgg di leen rediriger waat, mais xamul tax ma la koy wax, c'est que bëgguma mu mel ni yeneen live yi. Ça veut dire quoi? Man damay bëgg ay
Bakary, lu am important laa lay wax ni pour xamal la ñaan dafa am, pour xamal la ñaan dafa am.
Léegi
gis nga kooku noonu ci saasi la dellu ci maire bi, déglu mu baax.
Kon yow sa doxu mbedd bi di dox ba ca kër ga, xam nga dafa gudd, maanaam mën nga ne rek waaj a yegg ñu ne ko nangam na, maanaam mën nañ koo tënk ci tënk.
Waaw, dama koy tënk ci lii moo expliqué la.
Parce que maa ngi naan
Waa ji ci boppam bi mu demee ci dellu ci maire bi, maire bi ne ko waxtu kilo mburu ba jàll na, demal nga jënd dugub, nga dem yóbbante, nga dem jox ko ay ndongo daara, séddale leen ko ñoom ñëpp. Boo demee sa doom ji lu mu la njëkk a wax jënd ko, nga jënd ko.
Gis nga ni mu gaawee, gis nga.
Waa ji bi mu defee loolu, doom ji dafa ni bërët ni ko yaay ba mu naa mun ko jëndal ndox mu sedd nga jox ko ñi toog ca mbedd ma. Te koo xam ne mënta woon a wax. Moo tax man la ñaan am na, ku ni ñaan amul daa fekk.
Non, ñaan am na, ndax wës jàmbaar bi koy Fils de Balla di daan nee na sëriñ moo ko jàppoon, mi ngi nii ci suuf na leer.
Ñaan am na de.
Léegi man fi ma bëggoon ñu dugg encore, je répète, gars yi, dama bëgg ñu ñëw ci beneen concept. Bëri ngeen, xam ngeen làmb.
Ñu ñëw ci wàllu sport, wàllu technique.
Sport bi, Balla Gaye Siteu, sport bi lan moo war a doon sport bi war a xarañ ci diggante boobee? Lan la Siteu war a am comme capacité? Lan la Balla war a conserver comme capacité? Loolee lañ war a teg ci kaw table bi. C'est que xam ngeen yéen, sëriñ am na, gëm leen ko. Man gëmuma, na leer, bu ma ko kenn forcé, forcé wu ma kenn mu bañ a gëm, waaye réalité bi mooy soxla naa sëriñ bi wax ma ci diggante Balla Gaye Siteu, soxla naa Jaylaani ci expérience u lambam ak Balla mi mu gis mu bëree, Siteu mi mu gis mu bëree, yow it keneen ak keneen ak keneen, ngeen ñëwal ma ci aspect sportif ba pare daal di couvrir, daal ne waaye nag mystique am na. Après foofu noonu la nettali mystique di neexee. Let's go.
Aja man waa coach, combat boobu damay sawar di ci wax, wala man sax du combat boobu rek, mais en général si lamb damay sawar di ci wax lool, parce que dafa nekk suñu jaar-jaar, nekkoon suñu bëgg-bëgg, et puis ñu gëmoon ko. Heure bii tey yaakaaroon nañ ne dinañ bokk si nga ñi nga xamante ni ñooy daaneel Balla Gaye. Xam nga ñun loolu lañ gëmoon. Man gëm-gëm bi ma jëkkoon am sax mooy man maa fi jëlee Yékini bi may nekk xale, loolu laa daan fawee. Donc nga xam ne kon làmb am na fu mu toll woon si ñun, waaye génn nañ ci làmb, mais ba léegi ñoo ngi ci, ndax am nañ ay frères, ay cousins, ay xarit yoo xamante ne ñu ngi si làmb ji di bëre, et puis ba tey bàyyi ñu, ndax ñu sportif lañu. Tu dëgg combat bi dëgg-dëgg nekk na combat boo xamante ni combat bu neex a neex a neex lay doon, parce que Siteu li mu uti woon am na ko, ba ay supporters am ñëpp seen xel dal na. Balla Gaye aussi la mu demoon INSEP si uti ko, ay supporters am ñi ko fa yóbbu woon ñëpp seen xel dal nañ, parce que nee nañ état de forme bi Balla Gaye am gëj na ko am ba muy bëri ak Tyson. Waaw.
Échelle de 20.
Waaw.
Deux échelles de 20 laa lay jox ci Balla Gaye Siteu. Tey boo doon noté Balla Gaye ci état physique, sur échelle de 20 ñaata la war a am?
10 sur 20.
Balla Gaye est 10 sur 20.
10 sur 20, waaw, loolu laa jàpp.
20 sur 20 wala 10 sur 20?
Non, 10 sur 20.
10 sur 20.
Bu ñu demee échelle sur 20 nga ma wax.
Ah.
Bu ñu demee si Siteu.
Échelle de 20. Ñaata la
20 sur 19 sur 20.
Ok, donc Siteu mi ngi ci 19 sur 20.
Waaw.
Balla Gaye nekk ci 10 sur 20.
10 sur 20, waaw.
Ok, maintenant ñëwal tojal ma ci wàllum sport. Ci yan fànn nga samp loolu?
Waaw, fi ma ko sampee mooy bu fekkee ne lamb la, lamb Balla Gaye la favoriser, parce que Balla Gaye moo ëpp expérience Siteu, moo ko jëkk a bëre, même bu fekkee li mu ko magee bëriwul. Du dëgg. Bu fekkee si Siteu la, Siteu moo nekk xale, sport moom la favoriser, te yaram bi wane na ko. Yaramu Siteu wane na ne sport moom la favoriser. Ba léegi Balla yaa ngi gis ne yaram bi na graisse, ba léegi am na graisse, parce que dafa concentré wu. Boo xoolee biir bi da ngay gis abdominaux yi tracé wu na nii rek, mais da ngay gis ne régime alimentaire bi mu topp ak entraînement yi, dafa régime Balla. Yow li may wax xam nga ko bu baax a baax, parce que sportif nga. Du dëgg. Mais bu nekkee
Moom bu leen ma ci xool, xool, xool.
Non.
Bu leen ma ci dugal.
Non, xooluma ci, mais li ma lay
Ñëwul, ñëwal, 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 te capable kaay da gars yi lay woo, dañ la bàyyi nañ, buñ la woo, buñ la woo, buñ la woo, buñ ma yàqal. Mamadou moo tax man la préparé wul question bi foofee la fi Jeylaani dugg. 20 sur 20 yi ñëpp a ciy ñëw. Jeylaani da ciy ñëw, caatu ñëw ci, sañ-sañ Omar Bawo, Serigne Khadim sax day dama ko bëgg dugal sax ci aspect sportif bi, xool moom lan la yor foofee ci bopp ba. Kon
Bakary, est-ce que xam nga ne Balla Gaye 2 dafa liggéey ba pare amul finition?
dama amoon appel Te mënuma woon a bañ a wuyu quoi.
Non, naan naa la, naan naa la.
Waaw, maa ngi jéggalu.
Non, méttiwul.
Mais bu la neexee ma delluwaat ci li ma newoon di wax.
Ñëwaatal.
Waaw, dama doon la wax, expliquer ne la Siteu moo gën a nekk xale, ndax yaram bi wane na ko. Mais nekk xale aussi terewul nga ëpp doole, terewul nga mag nga man, terewul nga man, terewul nga ëpp doole, parce que lamb la ñuy wax, te lamb dafa bëri aspect, dafa bëri ay aspect. Ndax aspect physique bi gis nañ seen état de forme yi, te gisaguma leen ñu daw, dañoo gis rek ñu simeeku. Xaw ma ndax allure bi rek la, xaw ma ndax à l'intérieur am na dara, ndax musclé nañ aussi à l'intérieur, mooy xol bi.
Côté cardio bee, côté contact beeg yooyu, résistance bi ndax am na fa wala amu fa. Parce que muscle bu àndulee ak résistance, ça sert à rien. Parce que combat bi boo leetoo 2 minutes, 5 minutes, buñ fëggee fëgg day feeñ. Comprendre nga? Loolu nag man seetaanuma ñaari mbër yi ñu contact, damaa gis rek seen carrure, damaa gis carrure Balla Gaye, gis carrure Siteu, maanaam seen état de forme yaram laa gis, mais forme physique gisaguma ko, manuma ko juger, du dëgg. Mais man jàpp naa ne Siteu stratégie la waree comme war a bëree combat bi, c'est-à-dire ni mu bëree ak Modou Lo, Modou ak Modou Lo la, ni mu bëree ak Lac de Guiers ak Lac de Guiers la, ni mu war a bëree ak Balla Gaye ak ni mu war a bëree ak ñaar ñooñu pour gagner combat bi. Balla Gaye nag am na chance. Chance bi mu am mooy Sénégal yëpp dañ ne dañ jàpp ne Siteu dafa war a taxaw, dafa war a taxaw, dafa war a taxaw. Man nag ma jàpp ne buñ ne Balla Gaye c'est l'empereur, Balla Gaye c'est le roi des arènes, Balla Gaye moo fi man, Siteu daw wala mu taxaw yëpp, Balla Gaye daf ko war a jàpp, nappaaje ko, daan ko. Loolu la gëm. Mais si man Siteu moo war a def la différence.
Neex na, tegal foofu sa baaraam. Damay ñëw ci commercial. Dégg nga li Jeylaani Puy wax ci wàllum 20 sur 20 yi, mu jox Balla Gaye 10 sur 20, jox Siteu 19 sur 20. Yow tey bu dee dañ laa jox 20 sur 20 yooyu noonu, noo koy pàccale ci Balla ak ci Siteu?
Mais man maa war a ko kii comme commercial.
Maa ngi ñëw, xam naa lu tax ma off loolu, communication la, xaaral ma ñëw 2 secondes, ñëwal.
Waa coach, man de bu dee dama war a noter ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk sur 20 sur 20, dama naan Balla dama koy noter 14 sur 20, mais aussi Siteu du ma ko noter lu weesu 16 sur 20. Je peux m'argumenter. Maanaam gis nga sport dafa nekk loo xam ne ci sama gis-gis man, un lutteur ne peut pas, surtout sport de combat, un lutteur ne peut pas être à 100 % de sa forme ou bien même à 90 % de sa forme. Lu tax? Y a des risques de blessure de un, de deux aussi. Je pense que su dee sport de combat la boo xam ne nii, Siteu du ñu werante ne bu mu jugee ci combat am contre Lac de Guiers, coono jim ci daj, boo xoolee coono yooyu noonu assimilé na ko ba daju ko ci combat am contre Modou Lo. Lu tax? Maanaam Siteu si combat contre Lac de Guiers da ngay gis ne am na tuuti épuisement si côté am, mais da ngay gis ne combat contre Modou Lo, lu ñuy gën a dem, Modou Lo mooy gën a épuisé, Siteu di gën a récupérer en forme. Donc j'espère, j'ose espérer que si combat contre Balla Gaye bi, bu dee le combat tiendra en longueur, Siteu moom mooy gën a nekk en forme, moo tax mu xaw a ëppale Balla Gaye marge de deux. Léegi nag dafa am lu am ba des: est-ce que Siteu pourra accommoder, pourra réunir endurance et puissance? Maanaam Balla Gaye ni muy bëgg abréger combat bi, est-ce que Siteu dina mën a dékku loolu? Man question boobu la ma dama dafay ñëwaat ci sama xel à chaque fois. Lenn aussi ñu war ko xam mooy lan? Mooy Balla Gaye, bu ñu waxantee dëgg aussi, il s'est très bien entraîné. Balla Gaye, il a fait des sacrifices. Balla Gaye, c'est un champion boo xam ne nii làmb maanaam munoon na am benn, munoon na, il pouvait être un peu lésé, maanaam munoon na wàññi entraînement yi ndax fi mu toll jëm mag, star, xam nga, ak aspect yu bëri munoon na tax mu wàññi entraînement bi kii. Non, mais il a redoublé d'effort. Il fait partie des lutteurs yoo xam ne nii day sacrifié wu, étant millionnaire, am lu mu gagné ci làmb ji ba tout, mais da ko fay bàyyi dem France def fa ay mois et mois pour s'entraîner. Donc loolu aussi, il faut qu'on prenne ça en compte. En plus de ça aussi, l'expérience qu'il a acquis pendant sa carrière, ci champion yu mu jot a bëreel, ci champion yu mu jot a détrôné, ci bés yu mag yi mu jot a bëre, te Siteu bëriwul xaaj bi. Maanaam Balla Gaye, bu ñu jëlee 10 combats yu mu bëre ci ay mbër yu mag, Siteu bëriwul trois yi. Loolu aussi, expérience boobu dafay jouer à 200 % aussi si combat bi. Moo tax bu may jox Balla Gaye, man dama koy jox 14, mais Siteu du ma ko jox lu weesu 16. Léegi nag coach, man je pourrais me permettre poser la benn question quoi. Xaw ma nag si tu me le permets.
Ma ñëw foofu, tegal baax.
Waaw.
Maanaam yéen seen fil de conduite da leen koy continuer rek, mais nekk leen foofu. Ah, foofu damay tëb, bu ma tëbee damay ñëw ci Mamadou. Mamadou, xam naa ni doo Balla, doo Siteu. Mamadou, Mamadou.
Waaw Bakary.
Bàyyil bu ñuy live nga yor say affaire di lekk ci suuf ak yooyu di tëj micro, bàyyil di ko def.
Yow génnal ci li nga ne.
Léegi ñëwal ma fii 20 20 bi, 20 20 bi. Dégg nga commercial fi mu jaar, dégg nga Jaylaani ci analyse, parce que kii mi ngi naan 14 la joxe, jox Siteu 16, saa waay jox Balla Gaye 10, jox kële 19. Man sax am naa ci xalaat waaye.
Est-ce que xam nga ni Balla Gaye 2 lu ñu ko jox ci combat bi baax na? Xam nga lu tax? Parce que Balla kuy bëreeg moom di ko natt ci état de physique dalay nax. Balla ndaanaan la. Balla kenn du ko natt ci état de physique. Balla Gaye 2 mooy mbër mi nga xam ne ni ku koy natt ci état de physique ak yooyu noonu, bu lay rey doo ko yëg. Kuy préparer Balla Gaye 2, da ngay jël affaire de physique nga teg nee, nga préparer Balla Gaye en tant que le champion, nga préparer kii mbër mi nga xam ne nii moom laa war a ñëw pour bëree si ak moom. Balla Gaye 2 dafa nekk mbër moo xam ne nii boo koy natt ci affaire doole yooyu dalay nax, doo ko natt foofu. Balla Gaye 2 boo koy préparer yow sa programme bopp, li mu liggéey ak moom ni mu mel bu mu la intéressé. Saa yoo ko jiitalee ci combat bi mooy rey na la. Balla Gaye 2 buñ ñu xool wàllu physique, état physique am, ñun ñi nga xam ne ñu bëriwul moom mooy bëri. Léegi dañ koy nat, dañ naan Balla Gaye 2 dafay liggéey, mais ci finition la toll, finition bi mu liggéey pare gu ci.
Mamadou.
Waaw.
Ñëwaatal ma ci 20 bi, 20 bi bu leen sauté samay question, bugguma ngeen koy sauté. Li moo tax ay live ñoom Fadam du neex, ay live gars yi du neex. Lu tax? Parce que question bi dañ koy sauté, développé, développement bi laay bañ. Dama bëgg ñu ñëw avant ñuy développé. Mooy Siteu ñaata nga koy jox ci aspect physique, Balla ñaata nga koy jox ci aspect physique? Parce que mënuñoo tëb loolee, parce que ñoom ñoo ko étudié woon pendant des mois. Dama
Xaa déggoo man la Balla Gaye 2 loo ko jox baax na.
Déedéet.
Waaye Balla Gaye 2 indiwut loolu ci làmb ji.
Mais dama Loo ko jox baax na du wax pour man, nanguwuma. Dama bëgg yow nga ne ma. Moo
Waaye léegi jox naa Balla Gaye 2 18, jox Siteu 20.
Ah, yaa ngi soogoo wax nag. Fi mu toll nii mën ngaa fekk ñoom Jeylaani, fekk ñoom ñeneen, d'accord. Léegi da nga naan Balla Gaye ñaata?
Ba léegi Balla Gaye 2 18, xam nga tax man la 18? Parce que dafa toll ci finition. Balla Gaye dafa dem liggéey li nga xam ne moom mooy dindi graisse gi xam ne nii moo muur physique am, état bi nga xam ne moom la mësoon a xam ci moom. Balla Gaye 2 génn V, yaram bi yëpp am V. Siteu, xam nga lu tax ma jox ko 20? Parce que moo gën a féete ndaw, yaram moo gën a fraîche. Pour mu récupérer yenn forme yi, pour mu jël volume yomb na, pour mu am masse yomb na. Mais kii nga xam ne ni jot naa am masse bu doy, jot masse bu ëpp sax laay wax, jot naa jël yenn poids yi, jot naa yor yenn kattan yi, kooku boo koy natt, boo ko nattee ci physique rek, kooku noonu pour mu réeral la day yomb. Looloo rey Tapha Tine. Tapha Tine dafa xeeboon loolu Balla Gaye 2. Coup bi ko Balla Gaye njëkk a dóor mi uppercut bi mooy yàq làmbam gépp. Moo tax ma ne Balla Gaye 2.
Mënuma nga dugg foofu. Déedéet, damaa bëgg ñu ñëwaat, maanaam ñi ngi ci aspect physique, yeggaguñ ci xeexu kenn. Aspect physique laa bëgg ñu ñëwaat. Jox nga Balla Gaye 20, xaw ma 17, jox Siteu.
Laa koy jox.
Mais damaa bëgg ci li nga jox, maanaam nga leeralal ma Balla Gaye ci aspect physique, parce que Balla Gaye am nañ repère ci Balla Gaye Tapha Tine, waxuñu coup physiquement, Balla Gaye Eumeu Sène physiquement, Balla Gaye Modou Lo physiquement. Moo tax ma bëgg ñu ñëw. Su ma déggee ngay ne analyser di teg 20 20 ci côté physique wala 19 wala 16, kenn ku ne war nga mën a am argument nga ne ma ah, man de image bii laa gisoon ci Balla temps yi, image bii laa gis tey, ce qui fait la différence en fait. Moo tax may Ration ci côté.
May ma ñëw. May ma ñëw ci loolu. Boo gisee man la Balla Gaye di 18. Balla Gaye 2 dafa am Boy Niang, am loo xam ne da ko faa indi, loo xam ne dal képp ko xam sport da nga xam ne Balla Gaye 2 mi parewut. Liggéey sax bay pare, mu ñëw contre Tapha Tine, changement bu garaaw boo xam ne ni ku ko gis da nga xam ne kii am na lu dindi ci yaramam. Tey mu ñëw contre Siteu, mu gën a leer. Mais prochain combat foofu ngay xoolee ni kii nii ba xam li mu liggéey ci combat bi nii dana ko jëriñ ci fii. Moo tax ma jël 18 yi jox ko ko.
Parfait.
Parce que liggéey bu yëggagul la.
Tegal foofu sa baaraam. Omar Bawo, dama bëgg nga tëb. Yow yaay call out ku la neex fii ci ñu jot a wax ñëpp. Yow yaay ñëw xool seen argument, yow nga teg sa argument, boo amee question nga dugal ko. Bu ko defee ma boole caatu wa yow caatu fora feelu la ci côté boobee. Après ma boole Joosi ak say.
Mor Baba, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa lay bégg bu baax, grand Jeylaani, maa lay nuyu bu baax a baax.
Jaajëf frère.
Mais Yalmin, xam naa nag li may wax dama koy wax ba pare nga wàccee ma live bi, waaye man d'accorduma de.
Déedéet, amoo ci benn problème.
Xam dégguma, xam nga fan laa d'accordul. Man samay 18 Balla laa koy jox, Siteu 12 laa ko jox. Xam nga lu tax ma jox Balla samay 18, jox Siteu 12? Moom mooy Balla dañu gis mu bëre contre ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine, indi état bii mu indi, mais état bi desoon na, mais gis nañ ko mu xeex ci, bëre ci, ba pare mobile ci, te INSEPS la jóge woon, mu bàyyiwaat loolu, delluwaat INSEPS. Ñu ñëw biir bi, ñu gisoon na am na lu desoon ci biir bi, mais bii yoon gisuñu loolu des ci biir bi, dafa rasé. Kon man dama gëm ne Balla Gaye capacité yi muy soxla ci combat bi yëpp en tant que athlète athlétique, man dama gëm ne Balla Gaye am na ko nii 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 moor yow coach yàlla bi. Dama gëm ne Balla Gaye capacité yi mu soxla yëpp jot na ci. Man loolu laa gëm. Dama gëm ne Balla nii actuellement forme bii mu yor actuellement, coach, mënu ko dépasser. Dama gëm ne ba
Su ma ñëwee ci 12 yi nga jox Siteu.
12 yi ma jox Siteu, fu ma ko teg moom mooy Siteu bii ñuy gis moom la ñuy gis à chaque fois. À chaque fois Siteu bii ñuy gis moom la ñuy gis, mais li ma jaaxal ci Siteu, Yalmin, moom mooy Siteu à chaque fois bu ñëwee di bëre, maanaam capacité yi mën nañ ko gis avant combat bi, mais jour combat vraiment nag du ñu livrer dara quoi. Moo tax man ma gëm ne même nii, même forme actuelle u Siteu bii mu yor nii, man dama gëm ne ci kanamu Balla ba léegi mënu ci def dara quoi. Man loolu laa gëm quoi. Te nag ñaari athlète su ñuy préparé pour jour ji la, man li ma yaakaar, man dama gëm ni.
Tegal foofu sa baaraam, damay rappeler gars yi live, gars yi na ci live, sama live, seeni commentaire. Man soxlawuma ku ma topp, soxlawuma ku ma suivre. Bouton blocage bi fii rek la ne ci suuf. Mën ngeen a bañ a d'accord ak nit ki, waaye xool leen li ngeen di commenter, ndax nit ki Balla ak Siteu lay waxal, waxut ak yow mi ne ci suuf. Wasalaam, mën ngaa continuer.
Ne rek xam nga coach nag nañu waxante dëgg, gis nga ñaari athlète su ñuy préparé pour jour ji la, te Balla dañu gis ne jour ji saa yu préparé ba jekk, jour ji day présent, mais Siteu nag vraiment gisaguñ ko mu présent ci ñaari combat mi, moo xam bi mu bëreeg Siteu, moo xam bi mu bëreeg Lac de Guiers, moo xam bi mu bëreeg Modou Lo. Parce que athlète, man dama jàpp ne soo préparé sa combat pour daan la, mais dañuy gis Balla saa yu demee préparé ba jekk bu ñëwee dina daan, mais Siteu saa yu préparé ba jekk comme nii bu ñëwee du daan. Moo tax mënu ma ko jox loo xam ne dafay sut Balla Gaye, parce que man gëm naa ni Balla lii mu entraîné dafay présent jour ji, mais gëm naa ni Siteu lii mu préparé ba ñëpp nangul ko, jour ji duñ ko gis. Man dama gëm ne jour ji ay capacité Balla moom mooy feeñ, ay capacité Siteu man dama gëm ne dafay nëbbuwaat ci kanamu Balla Gaye numéro 2. Loolu moom moo tax ma jox Balla samay 18 man.
Kon tey dañuy call out sañ-sañ Joosi Camara.
Waaw, mon ami, maa ngi ziar.
Joosi, lan moo ñu def am yu man ak yow?
Waaw, dama ko fàtt, dama juum.
Munoo xëy dëkk di ma liggéey di ma wooye am munoo.
Sama ñetti rase yi nga tudd dama ma metti. Mais maa ngi ziar, maa ngi bëggee grand Mamadou Omar Bao 5-5 ñëpp, maa leen di bëggee Jelaani, ah caatu mon ami Serigne Khadim, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen jox seen wàcc.
Jaajëf frère, Jaajëf, ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Maa ngi déglu depuis sànq nag, maa ngi déglu gars yi li ñu doon wax quoi. Xaaral ma dem si question bi direct balaa saa yi di ma toroxal. Bon, man bu may jox, damay jox Balla Gaye 18,50, jox Siteu 14. Lu tax may def loolu, c'est parce que Balla Gaye INSEPS la nekkoon. Balla Gaye ay professionnel ñoo ko yoroon. Balla Gaye ñi ko yoroon dañuy teg mbër adversaire u Balla Gaye, xool nu mu mel, xool ay capacité am, entraîné ci loolu. Balla Gaye bi muy bëre ba boobu ba léegi di dem INSEPS, musul ñëw indi forme bu bon. Mais bii ñun ay supporteru Balla Gaye dañu kontaan ci forme bi parce que géej nañu gis Balla Gaye bu mel nii. Qu'on se dise la vérité, Balla Gaye
Moom lu mu entraîné, loolu du pour len lu dul technique bu mu teg pour daan Siteu. Dafa xool bu baax a baax a baax Siteu nan lay bëree, li Balla Gaye di soxla, soit muy rapidité wala lépp lu Balla Gaye di soxla. INSEPS, c'est des professionnels, structure bu mag la. Du ñu INSEPS ruus nañu livrer nit ñi la nga xamante ni baaxul. Munoo fay say millions, plus de 30 millions CFA, ñëw ñu lay livrer koo xamante ni mooy te ñëpp xam ne ni Balla Gaye borom jom la te ku nangu liggéey la. Te Balla Gaye dafa am fu mu jugee. Siteu li muy def moom continuité. Siteu kenn du wax Siteu amul doole wala Siteu entraîné wul, mais Siteu amul biir bu ngand bu mu war a dindi. Amul. Boo xoolee soppi ñaari mbër yi, Balla Gaye est plus musclé. Daggu Balla Gaye moo gën a.
Maa ngi déglu de, maa ngi déglu, maa ngi déglu bu baax. Maa
Boo xoolee loxo Balla Gaye yi, xool yaramu Balla Gaye bi, nga xam ni Balla Gaye dafa entraîné, Balla Gaye dafa liggéey, te Balla Gaye ay professionnel la nekkaloon. Il faut que tamit nit ki du question da nga koy faral, faraloo ko rek da nga koy rey. Mais xam naa ni bu arbitre sifflé, Balla Gaye li mu bëggoon mooy ci doole, mooy ci vivacité, mooy ci rapidité. Balla Gaye liggéey na ko, dina ko am pour adversaire am, parce que Balla Gaye entraîné wul lul kenn ku dul adversaire am, parce que INSEPS noonu la ñuy liggéeyee. Dañuy teg vidéo Siteu, xool Siteu, xool Siteu lépp lu boo seetloo Balla Gaye dafa séché. Balla Gaye entraîné na daw pour dàq ji, parce que gis nañu mbër bu muy génnal stratégie boobu da koy teg. Balla Gaye ñu ngi naan combat bi bu yàggee nii naa nii naa nii, mais combat bi bu yàggee du sonal Balla Gaye, parce que Balla Gaye gis nañ ni physiquement il est prêt. Siteu nag amul, musul am problème mu biir, musul am problème mu yaram, musul am dara. Entraînement bu normal la jël, entraînement am nekk ci. Vraiment man respect quoi. Siteu du ma ko critiquer, du ma ko kii, liggéeykat la. Ku gis Siteu fu mu jógee ak nu mu toll nii, sañoo wax ni Siteu du liggéey. Loolu c'est impossible. Siteu ku ne amul doole da ngay wax lu la neex, mais est-ce que doole bi Siteu am mun dina ko mun a utiliser pour manipuler adversaire am?
Joosi.
Waaw.
Wax day doy des fois, wax ni wax jaaraat ci.
Noppi naa.
Maanaam yow waxoo fi loo xam ne nii tey, ah, maanaam waxoo ko woon quoi, parce que nag bi mën a déggee man gis naa ne même bi ngay joxe ci 20 yi da maanaam taxawoo sax ci 20% wu Siteu yi. Maanaam yow da nga wax sax, wax nga ko ci sa biir wax, supporter nga.
Waaw.
Man bëgguma gis Joosi supporter. Damaa bëgg rek Joosi ne ma li ma gis ci physique gu Balla, li ma gis ci physique gu Siteu en tant que amateuru làmb.
Wallahi azim Bakary, barki Seydina Mohamed, du waxuma en tant que ay supporter wala ay nii wala naa, mais dama kontaan si li ma gis si Balla Gaye te dama.
Ñaata ngay jox Balla?
Balla 18,50 laa koy jox, te li si des contact bu ko defee da koy am.
La mooy 18,50?
18,50 mooy Balla Gaye ni ma bëggoon mu mel muy ci loxo.
18,50 nga ko jox sur 20.
Sur 20.
Siteu ñaata nga ko jox?
14.
Pourquoi 14? Pourquoi?
Voilà, parce que Siteu 14 yi ma ko jox, dama ko jox parce que dama gis ni Siteu yaramam bi ni mu meloon contre Modou Lo moom amul différence bu rëy, amul différence. Ni mu nekkoon si Modou Lo ak nii, différence bi amul si. Te Balla Gaye ku ko xool xam ni liggéey na. Balla nu mu meloon ak léegi.
Jërëjëf.
Am na différence bu bëri.
Boobu damay jël Jeylaani mu jël question bi sànnil ma ko ki nga xam ne ni tey moom mooy caatu boo nag caatu fora sax tur bi changé ko quoi, dama sonn ci caatu yi, caatu làmb mu bëri caatu. Ah, Jeylaani, Jeylaani occupé caatu fora. Waaw, dégg nga tey maanaam caatu fora sportif laay waxal.
Waaw.
Mu gis physique gu Balla, gis physique gu Siteu. Nga war a joxe sur 20 sur 20. Ñaata ngay jox Balla, ñaata ngay jox Siteu?
Waaw, probablement maanaam man sama mbër mu ngi ci 20 %, muy Siteu. Balla Gaye Waaw, Balla Gaye mën naa ko jox 15 sur 20.
20 sur 20.
Parce que li tax ma koy jox 15 sur 20 mooy maanaam athlète la boo xamante ne dafa nekkoon en faillite, mu reyante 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 ci yaram laay waxee nag, mooy dafa tolloon diggante boo xamante ne mën nañ ne feebar la.
Caatu xaara.
Ah.
Dëgg la, Balla Gaye dafa nekkoon en faillite.
En faillite la newoon kay, parce que dafa bëreeg Yékini 2012. Avant boobu Balla Gaye bi muy bëreeg Modou Lo 2010 dafa yoroon état normal comme ni Siteu mel ni noonu la mel. Balla Gaye am abdominaux taxaw bi muy bëreeg ay Baboy, mais tak bi mu jugee ci Baboy jël Tyson, dafa commencé jël poids bu bokkul woon ak moom. Ba pare poids bi du loo xamante ne lu am distance la, dafa jege wantoo torop, parce que saison boobu noonu juillet la bëreeg Baboy su ma juumul, début saison bëriwaat ak Tyson, diggante bi dafa jege, mu yokk ci poids boo xamante ne loolu sport du ko nangul moroom sportif am quoi, xeetu jël poids bu gaaw boobu.
Boucher, sànq dugal naa la nga dugg waxu foo nekkoon kon.
Léegi diggante boobu da cay jël xeetu poids boo xamante ne pour man ci man quoi dafa bari ci athlète boo xamante ne compétiteur individuel ngay def quoi, mooy bëre benn nit a koy def. Mu jël ci poids boo xamante ne du muscle lañ gis, dañoo gis Balla bu bunduxe, biir bi rëy, taat bi rëy, lex yi duuf.
Joosi, yow laa yab.
You know, loolu lañ gisoon ci Balla Gaye boobu, mu ñëw maîtriser Tyson, dal ci kawam, daan ko, jóge fa jël Yékini, gën a accélérer poids am, gën ko accélérer trop trop trop, mu jóge fa daan. Bu mu fa jógee après tamit Tapha Tine, teewul poids bi wàccut ba léegi. Léegi moo tax ma ne la Balla bu nekkoon en faillite la, mais après loolu la gis ne li mu yor ni arrangé wu ko, te lii mi ngi koy indil ay jafe-jafe. Ci la nekk di defaroo ko, di kërti kërti di lii. Mais jàmbaara nag, nangu naa loolu quoi, parce que ni mu meloon bu demee ba tourné melaat nii moom, wax dëgg Yàlla sacrifié wu na lu bëri quoi. Comme li Joosi wax la rek, mbër moom da nga koy nangul daanaanam, ku bàyyi jabar, bàyyi doom, bàyyi dund bu neex, bàyyi lépp, dem àll nekk fa lëlu de delloo sa bopp xale, ñu lay defloo, di la dindiloo, di la lekkloo, di la nelawloo, di la organiser. Te bañ na ko ba li ngay sol sax dañ la koy jox. Kon kooku am na lu ko jaral, te jaral boobu moo ko waral mu am yaram bii nii. Kon Balla Gaye man sentir naa ne mi ngi ci 15 %. Mais nag làmb moom mooy loo xamante ne faralul mag, faralul pa, làmb xale la àndal. Balla Gaye ak Siteu, góor balaa nga koy yeb dëgg nga ñam ko. Balla Gaye ak Siteu am nañ différence bu bëri. Joosi dégg naa ko mu ne.
Tegal sa baaraam foofu. Boucher Ketchup. Boucher, sànq damaa sentiroon ne sa yaram dafa tàng. Boucher.
Sa yaram lu tàngee?
Si Boucher.
Sànq dama doon sànq bi dama laa xaar ba sonn nga may nelaw.
Teelu moon a gis demande yi moo tax.
Damaa nelaw. Sëñ Xaadim mii kañ laa bëggoon a waxal, sëñ Xaadim moom.
Ah, téléphone la loolu, téléphone la yow.
Waaw billaay, dama xam nga rek, xam nga àdduna moom.
Yow am naa la mën a waxoon.
Àdduna dara jarta xeeb. Dara jarta xeeb, te su ma gisee nit ñi di xeeb sëñ Xaadim, maanaam sëñ Xaadim mën naa bañ a mën sax, waaye am nañu mën. Wala moom mën naa bañ a bëgg a def, waaye am nañu bëgg, am na ñoo xam ne ay nawleem nañ yoo xam ne buñ ko gisee rek moo am lu ko metti, ñu jàppale ko ci. Moo tax nit moom jarta xeeb. Moo tax bi ma gisee muy wax ma bëgg a dugg jéem ko man ci sama wëllëre bi ma sekk ak waa Géejawaay, may waslu àq rek. Waaw, ñoom ñëpp daal mu jéggal leen, parce que àdduna moom amul solo daal, amul solo te doomu aadama jar na xeeb.
Dama amoon appel Dama amoon appel, maa ngi tëjaat micro bi kon ba ngeen pare.
Loolu laa ci bëggoon a waslu àq, waaye incha Allah man daal maa ngi koy ñaan mu jéggal leen daal, na leen jéggal leen. Àdduna amul solo te lépp loo fi gis day jeex, te mbir yi jeex na ba pare. Ñaabu ndaw xale la, Papa Boy Djiné xale la, ak keneen ak keneen, te seen waay jur yi ñoom lañ yaakaar. Waaw, na leen jéggal daal, na leen jéggal, loolu rek la.
Non, man du ma la laaj ci làmb ji nooy waajalee màggal.
Waaw, màggal gi moom pare nañ. Xam nga ñun lu nekk ak nuñ koy waajee bu dee.